على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen jaajëfal, di ko tàmbalee ci sunu kilifa yi ne sunu biir, muy Sëriñ Amidou Mbacké ak surtout Sëriñ Bara bii ne sunu biir, ak mbooleem kilifa yi ñoo gànk liggéey fédération bi. Ñu ci tuddee ku mel ni Sëriñ Ibrahima Sarr ak Baye Mamadou Gueye ak Sëriñ Juga Thiam mii ak mbooleem jëwriñ yi xam ñoo ŋànk liggéey bi yëpp. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey ngeen ko, mu jëm ci wane maanaam njàngaleem Sëriñ Touba. Ndax jëmm ju baax ji li mu fi leeral nii, daanaka lii nag la Sëriñ Touba di sàkku ci ay ndawam. Ndax liggéeyub Sëriñ Touba du ay daanu jël rek, xam-xam la. Te ku ne xam ne kër gi mooy wàccuwaay képp kuy ñëw fi di jàng si alxuraan wala ngay sàkku si xam-xam. Te gis nañ ne donga yi nga xam ñëw nañ ci kër gi, wax dëgg yàlla li ñuy séntu ci ñoom saa su ne ñu ngi ñu koy wan. Ndax jëmm ji gis nga ni mu leerale mbindum sëriñ bi, ba tax na képp ku fi jógee xam naa ni ci xam-xam dina am loo xam dina la dolli ci sa gëm yàlla, ci sa gën a bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa, dina tax tamit nga gën a xam fi ngay teg sa tànk ci liggéey sëriñ bi. Wax dëgg yàlla liggéey la boo xamante bi ñu ngi ci wax dëgg yàlla am mbégte lool nag. Di leen ñaanal xam-xam bi nga xam moo tax ngeen bàyyi ko Sénégal ñëw di ko sàkku, lépp lu ngeen xam yéen a koy sàkku mu jëm ci xeeti xam-xam rek, di ñaan yàlla jàppandil ko. Di sant ñëpp nag, wax dëgg yàlla di leen sant ci turu Serigne Sidi Mbacké nag mi nga xam moom la yàlla dogal mu jiite fédération bi, jiite taalibe Serigne Touba yi ne fi yëpp, ànd koog mbokkam baax mi sëñ Amidou Mbacké ak sunu sëriñ bii bàyyi ko Sénégal moom te bis bi rek téye ko fi. Wax dëgg yàlla taxawaay yi am na solo, rafet na trop. Di sant waa kuréel gi nag, ndax lii lépp mun ñu ko wax te tudduñu waa kuréel gi, ndax taxawaay yi rafet yi ku ne gis na ni bis bi laata moom coono yi mu ci daj lépp pour bëgg bis bi am rek te jag mel ni mu war a mel. Te ku ne xam bis bi addiyee ji mu laaj pour ñu taxal bis bi sax ñëwul, waaye volonté biñ ci ma ak bëgg gi ci lañ ci sëriñ bi wuy see ci lii. Kon ñu ngi ñaan lépp luñ fi def daal yàlla na ci dëppoo ngërëmal Sëñ Tuubaa. Wax dëgg yàlla suñu xol seet nañ trop, xam naa ni kàddu yi moom day kàddu yu nu forcé rek, ndax suñu kilifa yi buñ toogee di yëkkati kàddu yi xaw a jafe, waaye daal lépp ay cant ak ngërëm rek. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jëwriñ sëñ Madiop, yaay jëwriñu fédération bi, Sëriñ Sidi teg la fi nga jiite mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi ak liggéey bu mag bi nga xam ne moom na la bàyyee, rawatina kër Sëñ Tuubaa gi nga yeesal. Ñu bëggoon rek nga indil ñu si ay kàddu ak fu liggéey bi toll ak taalibe yi, ndax dégg nañ dëgg-dëgg woote bi.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, laaj nga lu am solo, ndax xam nga Sëriñ Tuubaa moom dafa bëgg léppam bennoo, ay séparation ci yoonu murit defe naa kenn séntu ko. Kon sëñ Sidi tey bu ñëwee fekk daayira yi tasaaroo, mu woote daal di taxaw lu mel ni fédération, daal di may jël teg ma ci bopp liggéey bi ni ma damaa bëgg nga boole lépp muy benn. Ñun suba ngoon foo ñu gis ci loolu la ñuy dox, bëgg taalib yëpp àndandoo, joxante loxo, ñuy xàccandoo di dóorandoo. Liggéey kër sëñ Tuubaa bi nag nga tudd, ñun murit yi ne ci gànnaar xam nañu kër gi Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko faggu ci alalam ji ko lew, ñëw fi ay yooni yoon daan ni fanaan naa fi, def naa fi ay ñaan, di leen fi daje di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bis bu ne nag na ngeen ko daan jàpp fa ngeen ko daan jàpp, waaye ajjuma ci guddi bu jotee na ngeen daje fii, ndax ajjuma ci guddi bët seddi gaaw bisu Sëriñ Tuubaa la. Di leen daje fii di fi jàng alxuraan, di fi jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi te di fi dimbalante. Kër gi nag ku ne xam ne boobaa léegi délai bi mi ngi bëgg a yàgg, léegi mu jege fanweeri at. Ñu amoon xalaatu ni dañuy yeesalaat kër gi, ndax gis nañ bu nawet ñëwee at yëpp daanaka da ngay mel ni ku ne ci biti, buy taw dal bi di senn. Murid yëpp amoon ci yéene nag, wax dëgg yàlla képp ab murid nekk ci dëkk bi amoon nga ci yéene pour ñu yeesalaat kër gi. Waaw, tàmbali nañ liggéey bi nag, waaye biñ ko tàmbalee ba léegi daa mel ni buñ doon woo junniy nit daa mel ni 20 ñu wuy si wala fanweer. Message bi nag lañ bëgg mu jàpp jàll ci képp koo xam da ngaa yaakaar Serigne Touba, te xam ni tey programme bu nit am sa xel ci kër Sëñ Touba gi la jëm. Kon boo kër Sëñ Touba gi war ñoo toog ba ñuy liggéey liggéey bay dem ba toll ci ay jafe-jafe ciment ak fer te taalibe murid ne fi. Kon ñu ngi ciy woo képp ku yaakaar Sëñ Touba ci liggéey bii, ñu ñëw ñu àggale liggéey bi li ci sa bariwul. Te mboolem taalibe yi nii ci gox ma sax ñu ne ci dëkk bi, ñu ne ci baas bi ne xaj ñu ci kër gi. Bu kenn ku ne woon génne woon ñaari junni ni maa ko ci barkeeloo balaa ñoo dugg ci koor gi wala ñuy wari, dinañ ne liggéey bi pare na. Kon ñu ngi ciy woo taalibe Serigne Touba yëpp, xeebaluñu kenn dërëmam nag, wax dëgg yàlla addiya du tuuti. Tey ñaan sëriñ bi mu yombalal ñu lépp addiya ak dépense ci barke Sëñ Touba Maam Cheikh Fall.
Asalaamaaleykum mbokk yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare gën gaa rafetub siyaare ci turu Sëñ Amidou Mbacké, moom mi nga xam ne moo fi ne taxawu taalibe yi, tànn ak ñoom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yëpp. Mu ne mu ngi nuyu nag bokki taalibe yëpp, waaye rawatina mbokkam yi di ay rakkam te ñu bokk ak moom muy si ay mbokki boppam. Di nuyu nag jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñ yi liggéey bi, dale ci sëñ Baye mu jom mi ak kilifa yi sëñ Ibrahima Sarr, ñoom ñëpp. Di nuyu taalibe yi nga xam ne amul lu du ñoom, waaye taalibe yi amuñu lu du ñoom. Mu ne bëgg na ci taxawaay bi ngeen am ci diggam ak moom, waaye bëgg na it bu baax ci jàpp gi ak yitte ji ngeen teg ci moom. Muy soññee rek ci li nga xamante ne mooy li ñu am te mënuñu ko séddoo muy Sëñ Tuubaa, rawatina te ñu gën a jàpp Te liggéey bi nga xam ne jëwriñ mu ngi koy soññee it, mu wax ne yitteel na ko te bëgg na it mbooleem murid yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci gànnaar te am ak moom ak kóllëre ak buum gi lu mu gàtt gàtt mbaa lu mu gudd gudd, nee na mu ngi leen cey woo di sàkku ñoom ñëpp ñu tàbbal ci seenu ñaq. Bëgg na daal bu ñu génnee ci lii li ñu dëgmal lépp mu doon tawféex, murid yi ñëw indi koppar yi ñu taxawu ci kër gi. Ndax li jëwriñ wax rek ci loolu lay dellu si, muy amuñu lu dul daaju Sëñ Tuubaa, te lii teraanga la joo xam ne Sëñ Tuubaa ko moom, waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk. Loolu nag nañ ko waggar, ndax mooy kër gi nga xam ne mën nañ ne këruk alxuraan la, këruk xasida la, këruk dongay la, kër leet goo xam ne kenn ci ñun yitte ju mu am fii ngay daw ñëw defe si ko. Kon nag buñ ko taaralee ñoo ko moom, buñ ko taaralu ñoo ko moom, kon nag nañ ko taaral. Mu ne mu ngi ci soññu murid yëpp. Ba ci topp nag mooy am murid li ko jik mooy lépp lu ñu waral Sëñ Tuubaa mu teg ci bakkanam, comme ni ko Baye Ibrahima Sarr di waxee, bu ci tegee bakkanam rek li ci des yëpp dina ko man, ndax bakkan moom moo gën a foor lu nit yor. Loo ko teg balaa bakkan bee dem di nga ci joxe lépp. Liggéeyu Sëñ Tuubaa nag boo ci dee xaar wala nga ciy nekk, saa yoo fu mu mën foo mën a toll ak ku mën a doon ci ginnaaw rek ngay des, waaye doo dem ci kanam mukk. Waaye li feeg yaa ngi ci am yéene ju toll ne li nga am yëpp ngay fas yéene ko caa yemale te Yàlla rek tax, koo mën a doon it da ngay jëm ci kanam waaye doo dem ci ginnaaw. Sëñ Tuubaa loo ko lebal lu mu ndaw na mu fale lu ko ëpp. Kon sëñ bi nee na mu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo taxaw bis bi ba mu am, ndax gis na ba ngeen ko dooree ba fii mu toll, waxtu wu ne dara réeru ko ci, fu ngeen toll yéen a ngi ci waxtaan ak moom. Te it nee na loolu cër la bu ngeen ko jox, yëg na cër bi te xeebu ko, te nee na fonk na ko te it safoon na ko. Nee na nag seen diggante yéen ak moom li ci nekk yëpp xam ngeen ko, moom xam na ko. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk leen te dëgëral leen bi jaay Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun it ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke mu yàgg fi, gannaaw bu ñu ñaanalee sëñ Sidi mi nga xam ne mooy suñu kilifa. Waaye moom mi daa doon nit koo xam ne moom it daa ñëw taxaw taalibe yi te Yàlla rek tax. Yitte ju nit am mu dem taxawul la ci, soxla soo am mu jàppal la ci. Te nit boo ko bu la olof day wax ne gor boo ko lebalee teraanga commencé nga koo waxaale, loo doole rek jënd ko, te loolu rek la seq ak taalibe yi. Kon Mbàkke yow ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te àgg te àggale te bañ a mel ndog bi jaay Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex ak jàmm ba déwén ak jàmm incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa télévision bi wala waa site internet bi nga xam ne ñoo ñëw jóge Sénégal ba fii ngir jotali xibaar yi nga xam ne moo xew fii ci Mauritanie, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ñu jiital nuyoo bi Sëriñ Hamidou Mbacke ak mbokkam mi mu àndal di sëtu Sëñ Mamadou Lamine Bara, ñu tudde ko Cheikh Sidil Mokhtar. Ginnaaw loolu ñu nuyu Sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy kilifa ak réew mi fii, ndax taalibe Sëñ Tuubaa yëpp moom la Yàlla dogal mu nekkal fi xalifa général murid, doon dara Sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Mamadou Mourtala rek moo dox digganteem ak sëriñ bi. Moom itam mu matul ko sëkk, Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Di nuyu jëwriñ yi nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, Yàlla dogal sëñ bi teg ko ci kanam mbooloo mi, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal itam Yàlla may ko ndam, ndax li ma koy wax toujours rek, bu amee ndam taalibe yëpp am nañ ndam, ndax yéen bi dafa diis, ndax bëgg-bëgg yi bëri na te yoon wi bëri na yu mu ci war a taxaw. Kon loolu da ciy bokk, liggéeyu kër gi da cee bokk, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne bokk na ci. Fi mu toll boo demoon tey, ni ma koy waxee léegi, dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci baadiya bi di jàng wala nekk ci biir dëkk bi sax di jàng, Yàlla xam ne damay wax ne taalibe Sëñ Tuubaa yi warteef la ñoom ñu leen di taxaw, ndax dañoo jàpp ne xam nga day am loo xam ne ni ci yoon yi bu ko kenn defee dinaa yóbbaale ñëpp, waaye ñoom daa am ñoo xam ne loolu moo leen war, ndax sag bi kat tey bu fi amutoon mel na ni kon amoon na lu manqué, te sag bi ñoom rek ñoo nu ko mën a defal, ndax ku gis taxawaay bi ak leeral gi nga xam ne kilifa gi leeral na ko ci mbindum Sëñ Tuubaa ak njàngaleem Sëñ Tuubaa, te nag Sëñ Tuubaa génnut foofu. Sëñ Tuubaa moom génnutoon Yàlla yonent bi, ndax dañ naa sax ci benn xisa bu leer kenn ku ko mas a laaj laaj bu doy waar ne ko benn naar la sax yaakaar naa ne ko bu Yàlla jàll yonent bi jàll, sëñ bi ko ne doomu fekk te Yàlla ak yonent moom passé wut sunna sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ci loolu la nekkoon. Sëñ Tuubaa léppam jox na ko yonent bi. Kon ku ñuy xirtal ci loolu dinañ ci teglante, dinañ ko jàngal, di ko jàngal suñu doom ëllëg, ndax dina am ay masala yoo xam ne ëllëg mën naa am duñu fekk suñu génération, waaye am na jamono ngi ñëw ni jamono ñi jamono tënkoo, képp ku xam ne bokk nga ci tarixa boo xam ne jànguñu gàcce dina la rey. Loolu nag wal xayaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa fàggu na loolu, waaye nag ku ne xam ne ñoom fii ñu koy fàggoo benn la ci jaar-jaari Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa ñëwoon na fii, lu ne am na ko fi, maanaam fay gi ñu ko fay yëpp daa mel ni fii la waxee ne fi lañ ko fayee. Kon ñoom li ñu def ñun lañ koy defal, yàllante woon nag ñun taalibe ñu xam ko. Bu loolu jàllee, ñi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi, lii ëpp naa bañ a def, ndax Sëñ Tuubaa mbindam mi moom lay bàkku ëllëg, alaa kulli haal luñ ci mën a xam nañ xam ne lii ñuy jàng nii ci biti sëñ mag moom lay bàkku ëllëg. Kon loolu jaar naa sàmm lool. Kon ku ko taxawal waruñu def rek lu passé ñaanal la, Jaañ jàjj la, soññ la, ndax xam naa sax yéen a ngi ci, waaye li ngeen ci bëgg Yàlla leen ko Sëñ Tuubaa dimbale taxaw leen ci. Bu loolu desee mooy liggéeyu kër Sëñ Tuubaa gi, comme ni ko jëwriñ waxee. Xam nga ab taalibe boo demoon tey Touba, suñu symbole bi gën a rëy mooy jumaay Touba ji, moom la ñuy damoo ñun ñëpp. Fii Mauritanie mënuñu fay damoo dara lu paase kër Sëñ Tuubaa gi, ndax ñun ñi ñëpp ku ne mën ngaa waat ne bi ngay wàcc jaar nga fi wala ñëw nga fi, wala boog tegtal na la benn ci man mii doy naa ci référence. Man fii laa wàcc bis bi nga xam ne ci laa jógee Sénégal, fi laa wàcc ñaari fan. Kon lu ma am ci Sëñ Tuubaa rek jàpp naa ne war naa ko delloo fii, te li nga ciy delloo tuuti la, maanaam li nga am yow millions yi nga am nga xam ne boo doon calculer nga fi jëlee ci Mauritanie te fii moo la ko may, tuuti nga ci génn rek, maanaam doyul sax asaka, doyul sax asaka nga def ko ci kër gi. Te ku ne xam na ne Cheikh Mourtala yàlla na ko Yàlla dolli leer te yërëm ko, taas na ci barkeem. Maanaam ku amoon gis-gis bu sore la, gis-gis bi moo waral lii, ndax xam nga tey lii bu amutoon tey ñun murid yi fii fan lañ jëm. Donc moom mi nga xam ne moo jëndoon kër gi def ko lii, waaye bu ñu yeggoon tey ñu woon ñu war a jënd kër war ko tabax, lii rek nga xam ne defar na ko ba pare ñu war ko defaraat mu xaw a taxaw. Léegi nag ñun bu ñu yeggoon ci war a jënd kër war koo tabax war ko def nangam, kon fu ñu jëm? Loolu nag li ma jàpp mooy taalibe yi bañ ñoo def, nañ xam loolu, taalibe yi Sëñ Tuubaa yi moom bañ ñoo def. Léegi nag li ci des mooy information bi rek, nañ fexe jàllale leen ko, di leen ko leeral, maanaam di leen ko jàllale information bi, di leen leeral fi muy dugg. Alhamdulilah ñi ko yoree commission bi ñu ngi leen sant bu baax, seen yëf leer na nañ, waaye nag information bi moo jotoo xam nag loolu nuñ ko mën a gën a tase ba mu yegg ci mbokki taalibe yëpp. Yéen ñi ñu ngi leen ci tàllal loxo ndax am ngeen ci responsabilité bu rëy, surtout yéen waa kuréel gi, fu ngeen ko mën a jàllale na ngeen ko di jàllale. Taalibe yi bu ñu yeggee rek bu ñu leen fekkee ñu def. Kon nag nañ fekkee ñun ñëpp ñu taxaw ci ba lii nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mu sotti. Ndax kat damay wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima ko waxoon, képp ku ci yónni sa doom bu dellu seede sa baay, képp ku ci yónni sa taalibe bu dellu seede sa sëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyoo bu baax a baax a baax, di siyaarewaat mbokki taalibe yëpp, di wax ni rek man mi nga xamante ni man la Yàlla def ma jiite kii organisation Cheikhul Khadim bi depuis 2014 ba léegi, maa nekk ci bopp bi, waaw, ànd ko taalibe yi, muy lu metti nag, waaye loo gis rek ndimbal Sëñ Tuubaa da ci am. Waaw, ba mu xaw a yomb lool, waaye dis na lool. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla di nekk fii ci ay taalibe nga bëgg leen di organiser, di leen dajale, lu metti lay doon. Waaw, man daal li may gën a di ñaan ndax sama mbir mu yomb mooy di soññi taalibe yëpp rek ñu ñëw jàpp si kër Sëñ Tuubaa gi, ndax ñun amuñu fenn fu dul fii, fii mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, te defe naa li nekk fii ci ay taalibe, wax dëgg Yàlla bu ñu ci jàppoon kon liggéey bi fi mu toll nii paase na ko. Kon nag di soññiwaat daal ñun ñëpp daal, comme bis yi bu ñëwee ñëpp dajaloo ci kër gi, te bu paasee guddi gi nga xamante ni moom lañ am muy guddi ajuma, di woon ndigal loo xamante ni dafa jóge si Sëriñ Mourtala, yal na Yàlla yokk leeram. Waaw, ñu si soññ ñëpp, di soññi taalibe yëpp daal, di wax ni lépp lu ñu wootee rek nañ ñëw jàpp, xam ne rek mbir moom dañoo bëgg rek mu baax. Waaw, ndax kër Sëñ Tuubaa gi moom maa ngi soññ ñëpp daal, di soññ ñëpp. Yéen tamit di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ndaw yi ay ndaw yu ànd ngeen waroon jublu ci leneen, wante nag da ngeen jublu rek ngir tegtalu Sëñ Tuubaa bi ngeen di ko topp rek. Waaw, kon nag maa ngi si soññiwaat baax, di leen soññiwaat tamit bu baax a baax seen taxawaay gën a fësaat ci kër Sëñ Tuubaa gi, ndax ñun moom man moom amuma lenn lu kër Sëñ Tuubaa gi. Ku ko jàpp nag dinaa la jàpp bu baax a baax, ku ko jàpp tamit mooy loolu rek. Waaw, kon nag moom daal sama soññee daal mooy ñu ñëw jàpp si kër Sëñ Tuubaa gi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Waa Guy Mbind TV ak Bichri TV ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaare mbooloo mi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxal Basir Yàlla yàggal ko te may ko wér, defal ko Cheikh Sidi Mokhtar moom Cheikh Modou Mourtada mi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel fii ci Mauritanie, ak sëriñ Hamidou Mbacke ak njabootu sëñ Touba gépp. Di siyaare bu baax jëwriñ liggéey bi di Madiop Diop, di siyaare jëwriñu Xidmatul Xaddim di Abdou Sow, di siyaare mbooloom Xidmatul Xaddim yëpp rek. Li may yëg tey daal mooy ak cant, mbégte mu yaatoo yaatu moo xam ne wax dëgg Yàlla kawe na njort lool ci man, ndax maanaam lii rek lañ ci bëggoon, liñ doon sonn ak di ko waaj lépp, maanaam bis bi egsi tajag rek lañ ci bëggoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal Seexul Xaddim bu baax, di ñaanal Seex Mahamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool ba lim yéene liggéey Serigne Touba mu àggale ko ñaan ak moom.
Ñoo ngi leen nuyu fii ci Mauritania, fi nga xam ne kenn ku ne xam ne ab taarixam ci yoonu murit, nga xam ne Seexul Xadim bëri na ab liggéeyam boo xam ne fii la ko defee. Kon fii suñ fi wootee bisub Serigne Touba lu yàllu la. Ci am mbégte bu baax ci mbokk taalibe bi nga xam ne fekk nañ leen fi. Tubaarkaal bis bi macha Allah am na solo lool. Nañ koy taxawee ca Sénégal, gis nañ lu kawe njort ñu taxaw ko fii. Xanaa di soññiwaat bu baax ci liggéeyub Serigne Touba, kër Serigne Touba gi nga xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi koy soññee, te xam ne fii mooy dalwaayu kër Serigne Touba. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba, tey su fi ñëwoon xalaatuñ ko dalal fenn fu dul kër Serigne Touba. Kon foofu war nañ ko préparer boo xam ne mboolem njaboot Serigne Touba gi fii ñëw dañ mën a nekk, ak mboolem ñi nga xam dañ fiy ñëw di sàkku xam-xam di mën a nekk ci dalwaay bi. Taalibe yi nag ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay. Am na benn mag mu mos a ñëw Serigne Touba ci njaareem, ne ko Mbàkke de pas-pas taalibe yi de jaaxal na ma lool baa ju feccoog. Mu ne ko pas-pas taalibe fa ma ko fasee ku fa mënta àgg mënoo ko fecc, ndax maa ngi ko fase ci baaxarul xarsuum ca digg géej ga. Kon nag yàlla nañu sunu borom gën a xittal ci bëgg Serigne Touba ak ci liggéey Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.